Naa nag dañuy jëm a xool le temps que ki nga xamante ni mooy Ndeye Fatou bu baaxee rek, parce que ki nga xamante ni mooy Ndeye Saly Diop dafa wax wax boo xamante ni nee na moom 40 ans de service la def. Jàpp na ni li nga xamante ni moom mooy li ñu koy tuumaal, dara dara defu ko si. Bu baaxee rek rapidement, Ndeye Fatou, ñu daal koy déglu, ñëwaat commenté ko, wala ñu tegale ñaar yëpp ak bu nga xamante ni mooy Moustapha Diop daal di ñëw si plateau bi rapidement.
Ndax dañ maa diffamé man nii 40 ans de ma vie professionnelle. Maa ki def tooñ nag dañ ma ko def ndax dañ maa diffamé man nii 40 ans de ma vie professionnelle, 30 ans à la Senelec, 20 ans comme ministre de la femme. Lu ma ci mës a jox nag, dama cee bees, dama cee teg sama bakkan ba mu jeex tàkk, def ak loyauté ak dignité. Tey ñu taxawal ma nañ ma dem haute cour de justice. Parlons de la haute cour de justice. Sénégalais xam nga haute cour de justice dañu def ne man bu ma demee dañ ma war a rey wala damaa def lu rëy rëy rëy. 44 millions lañ ma topp. Lan laa def? Xanaa nekk politicien, xanaa nekk opposant, waaye opposant defe naa léegi nag xëy na jël la ci réew mi, xëy na faute la ci réew mi, waaye li am mooy bëgg bu tadi wal. J'ai confiance en ma justice parce que loolu laa judd, mooy sama deret. Je suis républicaine te jàpp naa sama justice bi dina ma delloo samay ak sama yelleef ba ëllëgëm si bu ma taxawee dina am la technique, parce que on a sali mon image te loolu dama ko mës a baal. Jubbanti bi ngeen di woote nag fi mu tàmbalee moo tegu dëgg, parce que dëgg rek mooy mujj. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi gërëm di sant ñëpp.
Woo wala ñu koy teg dara, dañoo teg fondement yi wóor sëkk, xam ne diw yi moo def lii. Man, je suis ministre de la République, je ne suis pas administrateur de kër gi, ni ordinateur de dépense, ni responsable de programme. Lan leen mën a toppee? Lan laa def? Quel est le problème? Gis naa ne fii woon ngeen fi la fois dernière ci affaire Tabaski Ngom, ci lan daf maa lebal xa dañ damaa lebal xaalis, dañ koo liggéey, ñu lebal ñu ko, ñu dew dindi sama immunité parlementaire. Tey encore ñëw wootaat. Et puis ñun affaire masque yi 2 milliards 500 la, 0,025 %. Mi ngi mel ne nga jël ak géej, jël si benn kaas bu ndaw jox ñu ko ñu ciy liggéey. Ana ñeneen ñi nga xam dañ leen joxoon ay 500 millions, 500 milliards, 300 milliards, 400 milliards? Pourquoi ñu sélectionné quatre ministres? Ana yeneen ministres yi? Ana ñeneen ñi? Wala man Moustapha Diop, man maay may neex ba nga xam ne saa yu ñëwee rek yëkkati sama immunité parlementaire dem jaar seen yoon. Ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg. Léegi nag na assemblée bépp, comme noonu leen ko waxee rek, samay kàddu changé. Na ngeen voté woon ci Tabaski Ngom, maa leen koy ñaar yéen ñëpp ngeen voté ko. Man Yàlla yaakaar, taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasulullah, su may dund damay gore, su may weet damay gore. Yàlla yooyu man seen immunité parlementaire suñu borom, tawakkaltu ala Allah, ragaluma dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà, ci ñoom ñaan ñëpp balaa ñu doon wax, ki nga xamante ni mooy Maître Tall, ba mu yëkkatee kàddu, en tout cas saluer na présence su ñaari député yi, parce que jàpp na ni en tout cas répondre nañ à l'appel, même si commission d'enquête bi également ñëwoon nañ ñoom ñaar ñëpp de façon courtois, waxtaan si jàmm. Loolu également nañ koy rappeler. Li nga xamante ni mooy seen réponse, Saa Wolof, les deux à la fois, je l'ai pas dire, suñu soxna si laay njëkk a ñëw, réponse am ndax nga ko gisee?
Doomi mbërëg wàll yu ba mbaqaama baayam la, waaye maqaama mu am bay jiite mbooloo ma koy sàkkul boppam. Lim ñu wax ci maamam yeeg yooyu yëpp ay jukkoy maamam la ñu wax. Moom bi mu waree ba wàcc, su fekkoon ne lépp bandang kon kenn du ko woo. Beneen bi muy rapport bi, na nit ñi xam ne rapport bu ñu def 2023 la. Kon Macky Sall mi jiite woon réew mi moo def lu rapport ba, donte ne nag rapport bi ñu def du teeyaayu bakkanam, parce que partenaires yi ñoo ko sàkku. Moo tax bi rapport bi génnee ca la mu wax, comme moom da daan teg conc, waaye bi boobu génnee tegu ci concoom, waaye jox na ko Abdou Karim Diop mu tëdd ci. Biñ fi jëlee Abdou Karim Diop yóbbu ko Tamba, sori na léegi, léegi indi nañ ko teg. Man dama jàpp ne privilège de juridiction soo ko amee, soo demee ba ñu bëgg a làmbi sak làmbaay ci mbir, attitude bi nga xam ne moom la Moustapha Diop yoroon ca ba ñuy làmbi làmbaayam ca Tabaski Ngom boobu, damaa gisoon Moustapha Diop bu confiant malgré li ñu wax sax. Dama doon wax ne bis bu jour boobu bu fekkoon ne tey waxul, sàkkuwul ci député yi ne leen bu leen voté contre, yéen ñëpp voté leen pour ma dem, ndax wóolu boppam. Dama ne man bis boobu bu ma doon député, nekk député, nekk Pastef, contre laay teg, parce que lu mën a am mooy jiiñaate la. Nit moo ne diw mii laa lebal, moom mu taxaw ne déedéet. Man gisaguma ba tey lu war a tax, parce que nag biir mi da x ci la dugg, joxoñu ko, ñeneen lañu tudd, mais tudduñ ko ci biir. Ma ne foofu tey Su fekkoon ne député la, amaana bi ma demee avant may gis ñuy taxaw bi ñuy lever immunité parlementaire am, man su ma doonoon député di voté jour boobu, contre laay voté, parce que par principe loolu laay mën a def, parce que tamit député yi bu ñu leen koy jox du lu ñor ak lu ñorul yëpp ñu daal di dindi. Waaye bu ko jaree comme lii, dañ la jox l'argent contribuable. Léegi bu ko jaroon it bañ xam ne moo ci def, parce que tamit magam jëmm mu toog naan diw waaw dama koo jëndali teset ak dama koo lebal, man du ma dugg ci dossier bi wala nangam, loolu dafa xaw a ndoxe ci man. Ak lu ca mën a am mooy magam jëmm nga yi ci nit ñi di dugal da koo noboo nag nobbu ko wala yooyu yëpp, xaalisu réew du da nga koy jox di ko tibb di lebal. Nul ne peut prévaloir de sa propre turpitude. Duñ la jàngloo nga jàng fara wa nga fa nga war a jànge, nekk inspecteur des impôts ba pare dugg ci giraawaal yi, man di taxaw ma lay wutal lay. Man foofu Moustapha Diop laa jox dëgg. Bu doon foofu du ma ko dindi. Xam nga lu tax? Parce que bu boobaa amatul woon sens Ousmane Sonko di yor 18 000 francs képp ci poosam, ñu mën koo geroon nangami million mu lànk. Bu dul woon loolu, Waly Diouf Bodiang wala Bassirou Diomaye Faye wala nangam nangam tappale yooyu. Kon mooy damay jox dëgg Mame Boye Diao bi muy taxaw di wax naan am na luñ ko doon def looloo xam ne Bassirou Diomaye moo mujj taxaw. Loolu dafa avouer que ne ñii dañ ko ëpp jom, te man dama jàpp ne nit ñi dañu war a am jom. Gardien nga palais, gis nga garde rouge bi sol foofu moo Diomaye yam. Bu weesee voté biñ voté président Diomaye ñoo yam, dañ koo fay teg ko fa di ko liggéeyloo, moom ñu di ko liggéeyloo. Bis bu ko président Bassirou Diomaye joxoon ordre manifestement illégal, daa war a lànk. Bu ko Diomaye joxee, déjà Diomaye waru ko koo jox ordre bi, waaye moom waru koo nangu. Kon moo taxoon foofu laa doon wax. Waaye nag bii bi mu ñëwee dama gis ku jànnaxe.
Moustapha Diop.
Waaw, maanaam.
Parce que bi mu waxee géej, bu ñuy jëlee géej tànk si.
Man pour man voilà, ba pare di minimiser affaire bi. Suñuy dërëm la, même bu dee 10 dërëm, ñun ñoo ko moom. Te alalu jàmbur ba fa la ki mën a sàcc 10 dërëm wala mën a luubal million, kooku bu amee occasion luubal milliard da koy luubal. Kuy luubal la ñuy bañ ba fi mu toll nii. Maanaam waxuma ne dama koy giiñ, mais taxaw di minimiser naan liñ ma dénk, boo xoolee deux virgule nangam cinq ak na nekk 000,0 égal zéro, dañ la koo dénk réew mi. Fii mënuñu buñ laalee keesu tontine bi, yat yi jóg yóbbu police. Suñu téye suñu alal, xaalisu trésor, ay inspecteur de trésor wala ay inspecteur d'impôt wala ay DAGE wala ay ministre wala nangam, caxat-caxatee ko du mujj fenn. Loolu dañ cee sonn. Moom daf ñuy xeebal ñaata? Ndeye Saly Diop lan la ñuy xeebal? 40 nangam millions. Waaye ñun en plein régime, Guy Marius Sagna joxar bi Moustapha Guirassy ne ko 3 millions nangam yi fu mu dugg. Ñun foofu lañ nekk, on est à l'ère de jub, jubal, jubbanti. Di fàttali présidence nañu jubbanti, jubbanti ci jubbanti du am benn ba jubal, jub, jubal benn ba, waaye jubbanti ñaari ba lay am. Waaw, jubbanti. Voilà, mu ngi mel ni ceddo ga Ousmane Sembène bindoon wala sigg gi Cheikh Anta defoon, Senghor naan ko benn gë lay doon wala benn dë ak yooyu. Loolu nañ ko jubbanti.
Jaraaf, ndax nga gisee seen réaction en fait? Mais seen réaction bëri na, am na benn aspect émotionnel bu ci nekk. Est-ce que ñoom ñoo ko def exprès wala juste dañu xaw a jaaxle?